A dajante xale bu ndaw bi ne Ada Fass, ndax da ngaa gis ci Ada Fass loo xam ne nii tey jii ci wàllu ñaan ak wàllu pare loo xam ne mën naa daan Lac de Guiers?
Tey ci misaal rek, Lac de Guiers bu xamee saraxam dëggantaan ci làmb ji, làmb ji mën na koo dellusiwaat ci biir làmb ji. Waaye bu sàgganee nag ba xamul sarax bi, làmb bi mooy làmb ji koy génne làmb ji spécial. Nga xam ne maanaam day maanaam kenn koo xam ne da ngaa bëgg ci di jëm ci kaw ñu lay jox laaj nga koy nangu dootul bari wala du am.
Mooy lamb ji de ibbi yoonu Lac de Guiers.
Waaw, mën naa ubbi yoonu Lac de Guiers ci bu Lac de Guiers xamee saraxam. Waaye nag mën naa fay ay mbiram ci bu Lac de Guiers sàgganee ba lii taxaw nii gisu ko wala xamu ko.
Kon
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen xamal ne que nag namoon nañu leen. Buur Géwél, Alaaji Fadam Tout ak Serigne Cheikhouna Diop. Ginnaaw bi ñu baalanteeg ak yéen àq, di leen wax déwéniti, baal leen ñu àq, baal nañu leen. Ku ne xam ne ni Serigne Cheikhouna Diop mooy Serigne no VAR, moom lañ ko tuddee. Diggante Francky ak Ama Baldé, ñun ñëpp fekk nañu ko, la mu ca waxoon gis nañ ko. Waaye bu subaa ñu jëm ci combat bu mag diggante Ada Fass ak ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers numéro 2. Tey nag Buur Géwél ñëw ak Alaaji Sàppali seet si waat sëriñ bi, ñu fas yéene ko waxtaanee. Serigne Cheikhouna Diop, buur a ngi lay nuyu, di la tatagal, bàyyi la nga nuyu, ngi lay seetaan.
Barke borom Tuba, barke borom Tuba, barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridine. Wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Sëñ Buur Alaaji Fadam, noonu la nuy baax di leen ziare, di jiital ci sunu nuyu ak sunu ziare nag ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu taan ku wér, di ko ñaan itam bépp kilifa ak diine, rawatina umma islamique bépp. Su ko defee itam noo ngi leen sant bu baax a baax yéen waa Buzz SN ci saa su nekk ci jéego yu sore yi nga xam ne dangeen koy def ngir sunu jëmm yu xeebu yi, di baalu ñëpp àq itam te di leen baal, di leen wax sëñ Buur baal leen ñu àq, sëñ Fadam noonu leen baal àq baax a baax, di ñaan Yàlla ñu teew ko at yu baree baree bari. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Serigne Cheikhouna, yaakaar naa nuyu nañ la bu baax, di la ñaanal jàmm. Yaakaar naa ni may ibbi ak yow rek après Korité gi mooy Serigne Cheikhouna, tey bi nga toogee ne yëg ne ceeb wàññi nañ ko ci réew mi ak nguur gi bees gi, ban kàddu nga ci lancé état bu Sénégal?
Waaw, xanaa sant leen bu baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax ci seen taxawaay, ndax ñun ñëpp xam nañ ne am réew moom Yàlla day def ne su dund yombee rek lépp day yomb. Te réew moo mën a dem li fekk dund moo ngi seer, nit ñi lu ñu yor yemale ko ci ak dund duñ mën a desal bay denc. Waaye suñ demee ba ak dund yomb ci réew mi rek, pomme de terre wàññiku, soble wàññiku, ceeb wàññiku, ñu dem ba tàmbali di def consommé local, nga xam ne léegi soble ci sa réew nga koy bañee bayee lekk ko fi, ay ciment lépp di ñëw.
Pomme de terre, Pomme de terre bi.
Su ko defee loolu sant bu baax a baax nguur gi fi nekk, di leen ñaanal itam, di ñaan itam ñëpp jàppale leen. Gis nga Fadam, mbir day toll foo xam ne doonatul doon affaire politique, doonatul affaire de intérêt wala nangam, mais day nekk loo xamante ne si affaire de sénégalais la. Su nekkee ne acte yi ñuy teg baax na ci sénégalais yi te ñun ñëpp xam nañ ñi ñooy góorgóorlu, na ñëpp pare pour jàppale leen. Ndax wax dëgg Yàlla jéego yi ñuy teg yu rafet la yoo xamante ne si itam yu bar la itam yoo xam ne donte keneen mi ngi am te jàppoon nañ ne day am ci ñoom, mais xaare wuñ ko woon ci gaaw gii muy gaaw. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla gën leen a dooleel, gën leen a teg loxo bi jaaxi Seex Xaadim.
Yaakaar naa ne ni ñuy duggee ci waxtaan wi sëñ Cheikhouna, yaakaar naa ne tey jii sëñ Cheikhouna ku ne moom ne sëñ Cheikhouna borom solution bi. Mais man tey fi may ñëw mooy ndax seet mi daa am lu ci changé, wala liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def Touba Mbacké daa am lu ci changé, wala tey jii da liggéey bii ngay liggéey te Sénégal yëpp xam ko ak yow, lan moo ci bees sëñ Cheikhouna, rawatina wàllum seet? Seet bi moom dégg naa kenn mënu la ci réew mi.
Waa xam nga bu dee ci jëmmi programme bi moom dara soppiku ci, ñun nañ daa doxee rek la ñu doxee. Mooy Yàlla def na ne suñu cabine mi ngi nekk fii Touba Aliya ci gendarmerie bi. Boo taxawee gendarmerie, boo xoolee sa penku rek, étage bu weex bi mujj ci koñ bi, foofu mooy suñu kër, mooy cabine bi nga xamante ne si lépp loo xam ne daa jëm ci wàllu faj, moo xam rab, moo xam tële, néew kàttan, yooyu yëpp foofu lañ koy defee. Ballonnement ulcère, yooyu yëpp foofu lañ koy fajee.
Mais nañ taxaw ci néew kàttan. Sëñ Cheikhouna, néew kàttan nag
Dafa bari sax la, dafa bari.
dafa bari ci réew mi léegi. Sëñ Cheikhouna, lan mooy problème mu néew kàttan?
Waa xam nga néew kàttan dafa bari yu koy waral. Tey dafa am ñoo xamante ne si foye gi ñu foye seen bopp moo leen ko yóbbee.
Masturbation.
Waaw, am na ñoo xamante ne si du question de foye seen bopp, waaye réew mi ñu nekk moo sedd sedd bi nga xamante ne si dafa bari ci ñoom, lu mel ne moodu moodu yi ñu baree bari dañuy jàpp ne foye seen bopp moo leen ko teg, waaye du loolu. Su nekkee ne ñooñu na rek maanaam en général seen cellules yi ni mu war a fonctionner darul fonctionner noonu. Su nit ki doon du entraînement rek Pour awraam dellu day yomb, ndax awra dafa am ay deret ju muy soxla sidit yi pour di mën di jóg, pour di mën di normal. Su ko defee nit ki su nekkee ne deret yooyu fonctionné wul normal, mooy waral day jeg saa gis ne awra yi day dellu, day tuuti. Léegi su jëwee day gaaw a daanu, day dem ba bën bën yi nga xam ne ci la ndox mi jaar day tëju. Nga xam ne su nekkee ne léegi day sëy sax, bu sëyee maanaam bu ndox mi génn day mel ne lu xaw a yeex, te bu génnee du bari. Yooyu yëpp nag ci xeetu néew kàttan la. Su ko defee ci tënk rek.
Waaye am na ñoo xam ne tamit aussi rab moo leen koy def.
Waaye am ñoo xamante ne si jëmmi rab spécial moom moo leen di gàllankoor, moo leen di téye. Am ñoo xam ne ñoom ci jëmmam ñetti étape la. Am ñoo xam ne ñoom ci jëmmam na ñooy foye seen bopp. Xam nga loxo dafa am ay grain. Grain yooyu itam dañuy wax ne awra lépp lu nooyul bokku ci. Su ko defee nag grain yooyu itam day wàccewaat sidit wi. Bu ko defee day dellu si ci li ma waxoon sànq ba day tëj sidit wi. Kon yooyu yëpp day yóbbee nit ki ci néew kàttan. Su ko defee nag yooyu yëpp nag bu mu ci mën di doon, incha allahu taala su nit ki wootee fii ci cabinet Nourou Darayni, traitement bi 5 fan la. Man dama la wax ne traitement bi ma lay jox ci néew kàttan 5 fan, boo gisul résultat dellu si waatal ba fii ci cabinet Nourou Darayni ñu dellu lépp la fa joxe woon. Ndax cabinet Nourou Darayni Yàlla dafa def ñu am tawfeex joo xamante ne si lépp lu ñuy liggéey dañ koy organiser ba mu leer. Su nekkee ne nit ki day gaaw a daanu, nga xam ne heure bu yéegee mbiram lacc mu wàcc, kooku am nañ ci pommade boo xamante ne si su ko jëlee dañuy wax ne wàcc ma sonn naa, moom dana ko dégg ay yoon. Su nekkee ne nit ki itam awraam dafa dellu, bi maanaa awra bi dafa dellu jugatut, am nañ benn pommade boo xamante ne si itam daf koy yokk, daf koy dëgëral, daf koy delloo fi mu nekkoon ba noppi itam day tax booy sëy doo gaaw a daanu. Su nekkee ne itam nit ki mandi moom dafa formé wut, wala wax la wala njaaram dafa formé wut comme yii ma la wax sànq.
Wala mën bu woyof.
Waaw, wala mu nekk nit koo xam ne dafa amee ndoxum siti, am nañ benn sunguf boo xamante ni si itam day faj ndoxum siti. Mu fekk ci yaram ndoxum siti moom day wax ne 7 fan lañ koy faj. Day yokk mandiwoom, day itam bari mandiwoom incha allahu taala, day former itam ay walax njaanam yooyu yëpp.
Mais si Cheikhouna, ci wàllu garabu néew kàttan boobu, li ma la ciy laaj mooy am na ñoo xam ne nii yu bëri yi ñu ciy joxe day am effet secondaire, te loolu loo war a leeral Sénégalais la.
Palpitation.
Waaw.
Rythme cardiaque bu accéléré.
Waaw.
Ñenn ñi sax dina dem bay jur ci daf leen di jàmbaaje.
Waaw, loolu.
Waa xam nga nit lépp lu muy def te xamu ko rek, su ko defee dana indi effet secondaire ba ci ak lu mu mën di doon. Nit lépp lu muy def daf ko war a jàngi ba xam ko door a ñëw di ko def. Ñun nag dañoo jàngi fajum cosaan rek ci wàllu fajum garab, dañ koo jàng ba xam ci lu baree bari. Bi ñu ko jàngee ba xam ci lu baree bari itam, bi ñu demee bay taxawal cabine bi, jëmuñu ci yemale ko ci suñu xam-xam boobu, waaye dañoo jël ñoo xamante ne si ñoom it ci wàllum pajum tubaab dañoo jàng luy xam-xamu garab, nga xamante ne si gépp garab goo xam ne defar nañ ko fii ci cabinet.
Kon ci cabinet Nourou Darayni am ngeen ay partenaires yoo xam ne ñoom it ci médecine moderne la ñu jëm.
Ay laboratoire ñoo xamante ne si tey ñun suñ defaree suñu ay sunguf ba noppi, dañ koy jël jox leen ko, ñu yóbbu ko Dakar.
Ñoo leen koy xoolal.
Suñ demee ñoom ñooy xool garab gi, xool maanaam lu ci nekk ñu vérifié ko ba xam ne li amul benn effet secondaire. Ki nga xam ne dafa tollu diggante ban la war a jël, ki nga xamante ne si dafa am estomac ban la war a jël, ki nga xamante ne si itam maanaam diabétique la ban, maanaam yow yëpp ñoom ñoo koy xool bañ organiser ko bam leer ba mu teg, ñu door a ñun tàmbali di joxe suñu ay garab.
Diabétique la
Waaye ñun garab duñ ko jël ca àll ba rek ñëw dëbbu mooñ su ko xooj.
ñëw jàmbat leen rek ñu yëkkati garab jox.
Sëñ Cheikhouna, en général Sénégal da ngay gis jigéen boo xam ne sëy na, mais fa mu nekk léppam day tëju. Doom Yàllaa ko yor, mais da ngay gis jigéen boo xam ne day dugg ci sëy rek léppam tëju. Loolu ndax waa cabinet Nourou Darayni dañ ci def?
Waa xam nga yi saa nga gis jigéen ñun la daa taxaw, xam nga lu daan dox ba ci yàgg mooy taxaw, nga xam ne sëy na am na benn doom, waaye à part ba mu fa jógee ba tey mënatul am doom.
Loolu lu koy waral?
Waaw, loolu it rab dina ko waral. Yi saa itam nga sëy ak koo xamante ne si bi muy sëy ak yow am na garab yoo xam ne ñaare dañ koy utiliser. Am na ñoo xam ne tey bi ñuy amee seen jabar dañuy defar loo xamante ne si tey ñoom bu ñu ko takkee gannaaw bu ñu fi jógee wala ginnaaw bu ñu fi bàyyee kenn dootul mën a jëfandikoo ko. Gisaa gis jigéen joo xam ne dañ ne la ba mu sëyee ba tey toog na 10 ans wala 15 ans mënatul am borom kër, képp ku ñëw rek boo xee dem. Lu mel noonu da koy waral. Loolu ñun Yàlla am na luñ ci may, dañ koy dindi. Yisaa itam mu nekk koo xamante ne si itam bu jugee ci moom itam kenn dootul mën a kenn dootul ko mën a jariñoo, xam ne dootul mën a am doom wala day ne rek ci ay gàllankoor.
Mën a jëriñoo.
Su ko defee nag yooyu yëpp day bari lu ko waral. Waaye ñàkk am, maanaam ñàkk a mën a am doom moom dañuy faral di wax ne soo demee ba ci médecin yi bañ xool la ba nga xamante ni si itam lenn maanaam gàllankoor la, lenn war laa mën a tee am doom. Ñun boo ñëwee lañ la ciy defal nga xamante ni si bu nekkee wàllu rab rek la, wala wàllu koo xam ne dañ ko tëj, wala wàllu koo xam ne dañ ko liggéey, Su boobaa ñun luñ ko ci def duñ ko ci fay ko dara, dañ ko koy may gratuitement, maanaam mu xool. Waaw, yooyu moom boo nit ki ñëwee dimanche fii ci kër gi, incha allahu taala dañ ko koy may.
Mais si Cheikhouna, rab ak ni mu naqaree faj, rab ak conséquences yi ci nekk ci faj ko, Serigne Cheikhouna ci mbaaxam ne dañu koy maye gratuitement ak nu la rab ñu mën a duggee.
Waa àddina xam nga jafe amu ci, àdduna xam rek moo ci am ak ñàkk xam. Nit ki su xamee li muy def su boobaa du jafe, su ko xamul nag ala kulli haal day jafe. Ndax dama ni ma koy faral di waxee chaque jour, damay faral di wax ne ni mu nekkee posen wala ni mu nekkee dansé ci médecin bi muy faj te jàngul luy xam-xamu médecine, noonu la nekkee dansé itam ci sëriñ bi muy faj wala muy seet te jàngul luy xam-xamu seet wala nangam. Yooyu dafa nekk ay dansé yoo xamante ni si itam ci suñ métier mi yu bari yu ci am, ki nga xam ne xam lu jiwul ba xam door a ñëw di def moo koy indi. Waaye su nekkee ne nit ki dafa jàngi luy xam-xamu rab ba xam ko, xam maanaam yi sabab nit rab dugg ko ak yi nga xamante ne si fu leen fuñ fekk rab daw, su boobaa jafewul. Am na garab goo xam ne mën naa ko maye, bu garab bu cox la tudd. Cox foo fekk gone guy sawlal, ñu ne la gone gii day sawlal wala mag mii day sawlal, na ko wut takk ko ci ndiggam. Billaahi wa rabbil kaaba dootu sawlal mukk.
Coxob dugub cox.
Non, du coxu dugub de, mais jëmmi garab gi cox la tudd.
Cox la tudd.
Cox su la neexee demal ci jaaykatu garab yi nga laaj leen ko, galañ yi ñu la ci jaay, bu ñu la ko jaayee 200 francs day bari. Bu la neexee xoolal gone guñ ña la day sawlal wala kuñ ña la ci misaal rek, am na loo xam ne doo joxe doo Fajul loolu rek, fajul loolu rek, mais damaa ñëw ci garabu cox rek ci ni mën a di tàqalee nit ak sawlal.
Am na mag yu muy dal. Cheikhouna, am na mag ñoo xam ne dañ ko rus a wax.
Non, man xam naa ci yu bari, man damaa xam.
Te mu ngi leen di dal te du ma dégg souvent lii sax, xaw ma lu ko indi ci yow comme débat, mais am na man kilifa yu ma ko jàmbat. Buur, maa ngi sëy mais damay tuur ndox ci lu ma dul tey.
Maanaam ban dama koy faj lu baree bari, yàggul rek semaine bi am nañ ci koo xamante ne si maam dem na am na soxna ba am ñaari doom te teewul day sawlal. Bi mu ñëwee garab gii lañ ko tegtal, wallahi wa rabbil kaaba ci koo xamante ne si bu ñu neexoon it ñu def ko affaire waaw, waaye ñun day am loo xamante ne si Yàlla mooy tax ñu koy def.
Ngeen téye ko te di ci laaj dara.
Loolu am na solo trop.
Waaye képp koo xam ne sawlal nii daf koy dikkal, muy mag muy gone, na wut garabu cox mu takk ko ci ndiggam, way laa mu bu dee gone na ko aw téere takkal ko ci ndiggam, bu dee mag bu nekkee koo xam ne sax mënta takk téere na ko def ci njaganaayam. Wallahi maanaam li koy sawloolal guddi dootu ko gis.
Yaakaar naa ne sëñ Cheikhouna, man buur fi may ñëw mooy wàllu wërsëg bu taxaw. Mooy yaa ngi xëy, yaa ngi uti, waaye fa ngay ña nga bokkal di nekk ci liggéey, ñu ngi liggéey di am. Waaye yow pour lu tegu sa loxo bi doo xam fu mu jaar. Yàqule boobu loolu lu koy waral sëñ Cheikhouna?
Waa xam nga yu baree bari loolu nag yi koy sabab day bari. Sëñ buur, li gën a nekk dansé ci doomu aadama mooy nit ki biddiwam tëju. Yi saa nga gis koo xam ne dañ naan ko daa tëju, mais dangaa tëju, lan moo tëju ci yow
Ak lan moo la tëj?
ak lan moo la tëj? Ndax doomu aadama dafa am ñu ko Yàlla composé, am ñu ko Yàlla booleel yoo xamante ne si daf ko war di xam di dundal yooyu. Permanent yi saa gis ñun la nit ki day yàqule rek, ñu ne lan moo ko yàqal, ñu ne rab bi moo ko yàqal.
Waaw.
Ban rab la? Rabu néeg ndeyam la, wooy laa rab la boo xam ne daf koo dab ci mbedd mi dugg.
Waaw, lu jar a ràññee.
Nit ki dafa tëju, lan moo ko tëj? Biddiwam moo tëju, way laa dafa fekk xaatim bu damm mu sangoo ko mu tëj ay mbiram.
Waaw, benn xaatim bu damm ni dégg naa junni junni xaatim yu jag mënu ko jaral.
Waaw, xam nga doomu aadama mooy li ma wax sànq nii. Yi saa gis koo xam ne jàngul luy xawaatim, xamul luy murabax, xamul naka la xaatim bu damm, xamul dafay bind rek. Yi saa gis koo xam ne xaatim bu damm fi ne moo ne ci yaram bi, ba tax na saa bu àndoon ak fukk dem di wuti, su àggee mën nañoo may juróom-ñeent yépp xañ ko moom. Am na koo xam ne biddiw moo tëju fi mu ne, su nekkee nag biddiw bu tëju nag moo gën a nekk dansé ci nit. Kooku nag en général mooy ki nga xamante ne si foo ko fekk borom biddiw bu tëju, foo ko fekk mën naa doon ki nga xam ne déposé na ay kayitam lu yàgg waaye duñ ko tontu, te ñu baree bari tontu nañu ci diggante. Déposé na mbirum tukki lu yàgg mais pour ñu tontu ko day jafe. Wax na ak ndaw si lu yàgg mais ndaw maanaam xam na ne ndaw si bëgg na ko waaye mënul am accès ci ndaw si pour mën a takk wala ñu ñàkk takk. Yaa ngi dégg, bëgg na tey kilifa gi recevoir ko chaque jour, mi ngi jokkalante ak kilifa gi yisaa ba mu gis ñu baree bari sax ñoo xam ne moom ci jëmmam mën na leen indi ñu recevoir leen, waaye moom ci jëmmam duñ ko recevoir. Biddiw bu tëju dafa nekk dansé ci nit.
Waaye loolu waaye
Daa bari lu nit di doxal dem ba càgg mu taxaw te fekk ne biddiw moo tëju. Biddiw bi nag su tëjoo La fait que nit ki tijjiwuñ biddiwam, day dem ba mujj jàpp ne sax maanaam dañ koy liggéey wala dañ koy sot wala dañ koy def wala sama wujju waay yaay wala dañ may yàq. Maa ngi lay xamal ne nag ci doomu aadama yi, maanaam ñi ci am jot pour dem ci sëriñ pour yàq diw wala pour bariwul.
Waaye Cheikhouna, li ngay wax nii si Cheikhouna, mais ku amul xam-xamu seet munu ko xam ci nit ki.
Non, xam nga man dama nekk nit koo xam ne ay at maa ngi faj di gis nit ku ne. Yaakaar naa ba ma dalee liggéey métier mi ba ak tey, ñett yoon laa mas a gis nit taxaw daat ne ma dama bëgg nga tasal ma diggante diw ak diw. Ma ne ko góor gi ñu jàngal xam-xam dañu koy tere. Ma gisaat nit koo xamante ne si itam daf ne ma dama bëgg nga takkal ma nit xala.
Bam takkal ma sama jëkkër xalaat.
Non, xaw ma sax jëkkëram la, xaw ma daal, mais nii la ma ko waxee. Dama am koo xam ne damaa bëgg nga takkal ma ko xala. Ma ne ko góor gi ñu jàngal xam-xam daf ñu koo tere. Yi saa itam ngay faral di wax góor gi ñu jàngal xam-xam, nekk tey bu jàngee ba sori, il faut que mu am koo xamante ne si moo koy àggaleel, moo koy xamal, moo koy lu nga xam ne lu bare bare daf koy mën di wattandiku ci mbiram. Troisièmement bi itam ma gis koo xamante ne si daf ne ma moom dane ma moom ba mu sëyee ak borom këram ba tey munu faa am doom. Léegi nag dafa bëgg tey kii jëkkër yi bi mu takkee ñaareel bi dafa ñëw rek daal di jàpp ëmb, mu bëggoon ma yàqal ko ëmb boobu. Ñett yoon laa ma sa gis koo xam ne dañoo jóg uniquement pour ñëw ne ma yàqal ma diw. Bo pour rek li ma la wax ne la nit ñi ñi ci am jotu dem ci sëriñ pour yàq diw bëri, en général li gàllankoor nit ñi ci seen bopp lay nekk te duñ ko xam. Dañuy dem nag ba ñaaw njortu ci nit ñi ba jéppi nit ñi wala xeet yooyu. Waaye nit yiy doxal mbiram yu yomb la. Loolu mooy day am loo xam ne nit ki mënu ko xam mukk nag te demul ci sëriñ bu xam seet, mu seetal ko mbiram, mu xam moom lan mooy mbiram. Ñun nag xam-xam seet ni ma koy faral di waxee rek, xam nga jamono jii ñu toll moom, Yàlla damay faral di wax ne bëggul ñaar, bëggul xeeb mbirum jàmbur, bëggul itam naw sa mbir. Waaye daal Yàlla defal nañu tawfeex ba képp koo xam ne seetal nañ la, wallahi wa rabbil kaaba de su kàddu gi daanoo genn lay doon. Muy gan kàddu ba ma dalee seet lu ba tey seet bu mel nii maa ngi koy door a gis.
Mooy gan.
Ndax ñu dañ la seetal, wax la sa démb, wax la sa avant, wax la say sarax, wax la lan mooy sa tabixa, lan mooy sa biddiw, lan moo waral mbiri. Xam nga da nga am ay lan moo waral da nga am ay gàllankoor, lan moo waral gàllankoor yi, yooyu yëpp dañ la ko indil, wax la lan mooy dindi gàllankoor yi, yan mooy yi nga xam ne boo ko dee utiliser doo yàqule, yan mooy yi nga xamante ne si soo ko arrêté ci sa mbir yàqule mën na laa yomb. Yooyu yëpp dañ koy indil nit ki ci xam-xamu seet ba tegal ko ci mbiram. Nga xam ne maanaam tey buñ ne la woon da ngaa bokk ci tabixa sàngam, il faut que ñu wan la fee yi nga xam ne moo lay wan na yow ci tabixa sàngam nga bokk. Saa buñ ne laa sa biddiw bi daa tëju, il faut que ñu wan la fee yi nga xam ne moo lay wan ne yow mii sa biddiw bi tëju, waaye buñ ko tijjee sa mbir dox. Ndax nit biddiwam day fenq.
Wallaay ndeysaan.
Nit ki nag su biddiwam fenqee lenn jomm ko, waaye nag su biddiwam tëjoo dana dem ba jàpp nañ koy liggéey te liggéeyuñ ko.
Macha Allah.
Buur, yaakaar naa ne dañ fay ñëwoon ak làmb ju mën a am. Sëñ Cheikhouna bu waxee làmb ji li ciy am, bu làmb ja jàllee Sénégalais yëpp dañ koy dagg di ko partage ci réseau yi. Secret sëñ Cheikhouna ak làmb lu ma yéem la. Tey jii may wax ak yow nii, ñu ngi ci lan? Ñu ngi ci jeudi.
Waaw, bu subaa de la bés
Bu subaa ngi dugg ci la 4 avril, défilé bi am. Bu défilé bi amee ba pare nag, ñu daal dugg arène nationale diggante Ada Fass ak Lac de Guiers. Sëñ Cheikhouna, am na loo ñu waxoon ci diggante Franc Ama Baldé, te ba nga ko waxee Sénégalais yëpp dañ ko weddi, waaye ba làmb ja jeexee ñëpp dañ ci teg seen bët. Buur, duggal ci làmb ji, ma posé ko ci ay question.
Serigne Cheikhouna, suba la bés bu mag bi. Gaston Production diggante Ada Fass, Ada Ndakaaru. Waaye li ma jaaxal ma ñëw a gis ñëpp ñuy seet ci baati lañ jox Ada Fass ndam.
Sëñ Bour, nooy sant bu baax. Xam naa làmb ji moom dama doon sax lu ci baree bari dama koy wàññi ci wax ne diw mooy daan wala nangam yu direct yooyu. Waaye boo bëggee gis làmbi sarax dëgg, jàppal làmbi suba ji.
Lambi sarax.
Làmbi sarax. Xam nga làmb yi sax dafa am làmb yoo xam ne làmbu gàllaaj la. Ñu ne la boo bëggee gis làmbi gàllaaj dëgg, jàppal làmb ji. Am làmb yoo xam ne làmbi doole la. Ñu ne la boo bëggee gis làmbi doole dëgg, jàppal làmb ji. Waaye bu nekkee da nga bëgg gis làmbi sarax, bu subaa seetaane làmb ji.
Mooy làmb joo xam ne sarax da koy defar.
Làmb joo xam ne ku ci maanaam ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk dangaa taxaw ci position boo xamante ne si boo xamee saraxu làmb ji rek, rawaxaanu làmb ji jox la sarax bi.
Ak fi Lac de Guiers doon toll ci position wu làmb fi mu toll, ba léegi ndaanaan yëpp War a dajante xale bu ndaw bi ne Ada Fass, ndax da ngaa gis ci Ada Fass loo xam ne nii tey jii ci wàllu ñaan ak wàllu pare loo xam ne mën naa daan Lac de Guiers?
Tey ci misaal rek, Lac de Guiers bu xamee saraxam dëggantaan ci làmb ji, làmb ji mën na koo dellusiwaat ci biir làmb ji. Waaye bu sàgganee nag ba xamul sarax bi, làmb bi mooy làmb ji koy génne làmb ji spécial. Nga xam ne maanaam day maanaam kenn koo xam ne da ngaa bëgg ci di jëm ci kaw ñu lay jox laaj nga koy nangu dootul bari wala du am.
Mooy lamb ji de ibbi yoonu Lac de Guiers.
Waaw, mën naa ubbi yoonu Lac de Guiers ci bu Lac de Guiers xamee saraxam. Waaye nag mën naa fay ay mbiram ci bu Lac de Guiers sàgganee ba lii taxaw nii gisu ko wala xamu ko.
Kon am na loo xam ne bu ko Lac de Guiers defut
Am na loo xam ne nag bu ko defee maanaam yëf yi jege na ko daal. Mën na cee am dimbal daal. Ci am na loo xam ne bu ko xamee, bu ko xamul nag wax dëgg Yàlla, xam nga nit moom bu umpulee. Ah, man moom Yàlla daf ma dimbalee, man saa bu mbir taxawee bu nekkee ne dañ ma caa dugal, yaa ngi dégg, damay taxaw ne la nangam mooy am. Ndax day doon mu doon làmb jox ne man dama caa jël samay responsabilité dugg ca ñaan ca xam ca la ma cay def, loola moom dama koy garanti. Su nekkee làmb joo xamante ni si ne kenn ñaan loo ma ci, dama lay wax uniquement la nga xamante ni si man moom laa ci xam. Ñoom ñaar nag seen làmb ji làmb la joo xam ne ku ci gën a xam sara xam, yaa ngi dégg. Lac de Guiers daal làmb ji mën na koo indiwaat ci làmb ji spécial.
Sarax bi saraxu stade lay doon wala sarax boo xam ne da nga koy génne sa bitu kër?
Non, saraxu làmb xam nga.
Ndax dama gis Ada Fass yor benn fas bu weex, war ko yeew ko ci buntu këram, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan.
Dafa am un jour ñu toog fii ci keroog, xaw ma jan làmb ji la, fàtte naa ko. Maa di leen nettali diggante Baboy ak Yékini ci minute yi nga xam ne ci lañ ko dëpp ci sarax. Ci ba nga xam ne Baboy bi muy ñëw ci biir làmb ji mi woon ak victoire bi. Ba bomb Yékini bi dugg ci biir làmb ji mi ngi ak perte, mi ngi ak perte. Waaye biñ demee ba ci biir làmb ji ci diggante bu néew, yaa ngi dégg, ñu seet mbir yi génne def sarax, wax woote waxal diw na génn, na jënd nangam ak nangam, na ko booleeg dallu nangam ak nangam, na ko sarax nangam.
Ci la baabu ñàkk lamb.
Immédiatement bi ñu ko defee victoire bi daa taxaw.
Mooy dëpp làmb ji.
Nga xool boo seetaanee làmb ja, xoolal Baboy yi nam demee woon ba takk ko. Ba nga xam ne ñoom ñaar ba ñuy ba làmb jee am sooy da ko kale rek ci lu néew mu daan, waaw.
Daan
Mais daal lan ngay waaw tey.
Tey jii nii tey su nekkee ne tey Lac de Guiers dikk na ak saraxam ci biir làmb ji, Yàlla mën na koo may tawféex.
Mais bu ko indiwut
Waaye nag su ko andiwut it bu sàgganee itam ba xam nga daal nekk moom waaw, ba Ada Fass dox ci kawam it ba nga xamante ni si moom xamul luy kii indiwut luy saraxam it, su waa mën naa perte làmb.
Ada Fass dox daal. Dafa mel ni ay danger dafa am ci combat bi ko ay danger ga.
Waaw, daf ci am ci baatin, ci bâtiment bu leer nañ sax ay acte de danse yoo xam ne mën naa posé wu ci kaw Lac de Guiers, mën naa posé wu ci kaw Ada Fass, waaye nag ki gën a jege pour Yàlla may ko ndam ji moom
Buur loo ci.
mooy la dëgg.
Lac de Guiers, bu xamee ay kéem Yàlla mën na ko may ndam incha allahu taala.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñoo leen ko tàmmaloon. Wax dëgg Yàlla, buur géwél Alaaji Fadam Tout.